UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Feetu Noël gu chrétien yi ñoom la ñu xëyee ni ki tey ji. Yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñuy nettalee, ku ci ne ak la nga xam ko moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Le Soleil yéen kaay ma nga ca njiital jàngu bi di Benjamin Ndiaye, moom mi archevêque bu Ndakaaru, ma ngay del si rek ci solo si nga xam ne kon Noël am na ko ci mboolem ab chrétien. Yéen kaay bi dinu xamal ne feet gi nga xam ne kon moom la amal tey, loole dafa doon ay ngëneel yoo xam ne kon ak may la gu bawoo sunu borom jëm ci dundu ko doomu aadama bi. Sunu naataango yi ba tey duñu xamal ne ci waxtaan wu ki nga xam ne kon moom moo di Benjamin Ndiaye di njiital jàngu bi séq na ko ak sunu naataango yi, ma ngay del si waat rek ci lu jëm ci wàllu ko dundin gi nga xam ne kon ñoom ñoo ngi koy dunde ci wàllu ko jàngu beeg jafe-jafe yi ñoo ngi ko cay gàllo, wàllu ko jàngoro ji di coronavirus bi ak lenn ci ay procès doon naal yoo xam ne kon ñoo ngi koy naal ci wàllu ko jàngu yi, ak lu jëm itam ci li nga xam ne kon moom moo di avortement doon ñi nga xam ne kon mën na leen waa kër docteur war leen a may ngir rek bu ñu ambee bu ñu wanee lor ngir rek ñu mën koo yàq. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne loole ab leeral yoo xam ne kon jot na ko ci indi li nga xam kon moom moo di gis-gisu jàng bi, waaye itam jot na wax itam ci li nga xam ne kon moom mooy xeeñ ci biir réew mi, mooy lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne ñu ci bëre bëri tiit nañu ko lool ci wàllu ko jongante yi ñu ngi koy seenu. Yéenekaay bi di La Témoin moo xëy diñu xamal nag ne feetu Noël gi neexul benn yoon ci Sénégal ci ñi di way chrétien yi, ndax jafe-jafe yu tar yu ñu bëre bëri ci ñoom ñu ngi ko cay dund. Yéenekaay bi xëy diñu xamal ne jamono ji daanaka ñu ci bëre bëri am koom doon na loo xam ne kon lu nu bëgg la te gisuñu ko fenn, waaye tam mala yi nga xam ne kon ñoom jëfandikoo na dañ koy faral di jëfandikoo daanaka gis ko doon na loo xam ne kon lu jafe-jafe la ci ñoom. Yéenekaay bi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko feetu Noël gi moom neexul benn yoon ci way chrétien yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Yéenekaay bi xëy tënk ko ne nag luñ ci mën di nemmeeku mooy jafe-jafe bu ñoom ñu ngi ko ci jànkoon teel dafa gën a metti, ndax Caritas gi nga xam ne kon daanaka ñu ci bëre bëri si ñoom moom moo leen doon jàppale fi mu toll nii moom Caritas ci boppam moom mooy woote ndimbal ngir rek mën a suqaliku. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jafe-jafe yi ñoom way chrétien yi ñu ngi ko ciy jànkoon teel, loole doon na lu gàllankoor lool seen feet gi nga xam ne kon moom mooy feetu Noël gi. Yeneen yéenekaay del si nañ ci tàggatoo bi nga xam kon moo fi nekkoon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, ma ngi ko doon tàggatoo doon jox lenge yi ka ko wuutu ci fi nga xam kon moom moo di parquet bi. Yéenekaay bi dina xamal ne Amady Diouf lañ doon jox lenge yi Serigne Bassirou Gueye, moom ci jotaay ba yëkkati na ci ay kàddoom ngir rek tàggatoo ci li nga xam ne kon moom moo di palais de justice de Ndakaar bu Ndakaaru bi nga xam ne kon ci lañ doon amal lu jëm ci wàllu jotaay bi. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku kii di Serigne Bassirou Gueye tàggatoo na, waaye tam yëkkati na fa ay kàddu ngir nag gën a soññaat ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yëngu ci fànn wi. Le Quotidien yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku fi nekkoon njiital parquet bi moom nag yëkkati na ay kàddoom, bokk na ca lu jàpp nañu ko ca mooy ki nga xam ne kon moom moo ko fa fas yéene wuutu. Jàpp na ne moom kii di Serigne Bassirou Gueye, ki nga xam ne kon moom moo di Amady Diouf dana mën a soppi, waaye itam jubbanti njëpp njuumte boo xam ne kon moom jot na ko faa liggéey ci li nga xam ne kon moom moo di parquet bi. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne Serigne Bassirou Gueye di xam le ne lu jëm ci wàll wi ñàkkul nag ay njuumte yoo xam ne kon jot na ko caa def 8 at. Bépp procureur boo xam ne kon def nga ko ci bopp li nga xam ne kon moom moo di liggéey boobu la da ngaa war a dem jox keneen. Yéenekaay bii di Les Échos ne Serigne Bassirou Gueye moom dak mu ngay dëggal njuumte ak matadi yi nga xam ne kon jot na ko def ci wàllu ak liggéeyam. Yéenekaay bii di Bés bi moom nag di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku laataa muy dem kii di Serigne Bassirou Gueye moom nag yëkkati na ay kàddoom joxe ay ndénkaan ak tegtal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fas yéene àndalool ci li jëm ci wàllu ko liggéey bi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne ñam doon liggéeyandool ma ngi leen di jox ay ndénkaan ak tegtal ngir ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk. Ba tey lu jëm ci wàllu ko liggéey bi moom kii di Serigne Bassirou Gueye mi ngi leen wéy leen di wéyal seenum njàng, bu leen bàyyi dee leen liir di jàngantu lépp lu ngeen gis jéem leen koo xool seen droit doon li nga xam ne kon moom moo di yoonu réew mi, fexe leen koo gën a xam. Yéenekaay bi duñu xamal ne Serigne Bassirou Gueye ma ngay xalal aw yoon ñi nga xam ne kon ñoom la bokkandoo doon liggéey ci wàllu ko yoonu. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne Serigne Bassirou Gueye ak ndénkaane yu jox na ko ñi nga xam ne doon loolu liggéey ndool. Yéenekaay bi de Vox Populi ba tey ma nga ca dañu xamal ne ki fi nekkoon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye moom nag daanaka bu ñu koy fàttaliku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci kujje politique mayuñu ko woon dara, ñu ci bëree bëri dañ ko joxoñ baaraamu tuuma ne nag président Macky Sall la fi nekkaloon, lu mu joxoñ mu ne waaw. Daanaka ñu ci bëree bëri dañ doon diingat li nga xam ne kon moom moo di ab liggéey mi ko jëfam. Ba tey ci wàllum koom, L'Observateur yéene kaay delsi na ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko BCEAO ak lu jëm ci wàllu ko koom mi compte courant bu Sénégal. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne ci atum 2021 mi ngi toll ci téeméer boo jël 11 yu ëppal genn wàllu tuut. Yéene kaay bi ba tey duñu xamal ne ni ki nga xam moom moo di waa BCEAO lu jëm ci wàllu ko rapport bi nga xam Ko jëm ci wàllu ko compte extérieur bu Sénégal. Loolu nag jëm ci atum 2020, loolu fësal nañu ko. Yéen kaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loole nag taxawaay bi nga xam ne kon Sénégal taxaw na ko, loole yëpp wuññi nañu ko ngir nag mën koo leeral. Enquête yéen kaay moom ma nga ca lu jëm ci wàllu ko fay daanu goo xam ne kon boo sàggantul SAPCO dana ko daanu. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne lu jëm ci wàllu woowule dafa am na jamono ji ñàkk goo xam ne kon nemmeeku nanu ko ca muy lu bëree bëri, daanaka 5 milliards ci sunu koppar jot nañu ko perte, mu doon perte goo xam ne kon ci diggante 2016 ak 2020. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ñi nga xam ne kon seen xam-xam dafa màcc lool ci wàllum koom, ay jafe-jafe dëggantaan la ci SAPCO di jànkonteel fi mu toll nii. Sunu naataango yi di ñu xamal nag ne loole boo sàggantul dana am jeexital ci li nga xam kon moo di seen wàllu ko ab liggéey. Yéenekaay bi di Libération moom ma nga ca teg loxo goo xam ne kon teg nañu ko loxo lim bu takkoo takku ci ay koppar. Yéenekaay bi diñu xamal lu toll si 3 milliards ci sunu koppar, doon ay billets yoo xam ne kon dara baaxu ca, police moo ko teg loxo. Sunu naataango yi diñu xamal nag ne opération bi ñu ngi ko amal fi nga xam moom moo di diggante Colobane ak Mermoz, VDN ba ca Cambérène. Yéenekaay bi di Walfadjri diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loole ab jafe-jafe dëggantaan la. Yéenekaay bi di eMédia.sn diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku koppar yooyu nga xam ne kon moom la ñu jàpp, ñu ngi ko gisee nag ci benn oto boo xam ne kon dañu ko doon vérifier. Yéenekaay bi diñu xamal ne policiers yi ginnaaw bu ñu taxawale oto boobu le di ko vérifier di laajte yi, ca lañ ubbiloo maalob ginnaaw ba, ca lañ ca gis benn mbuus goo xam ne dafa mboq, ci ñu gis ca lenn ci ay billet. Chauffeur ba nag ne moom xamul dara ci billet ya, ne oto boobee nag ab magam wala rakk mooy ki nga xam ko moo ko moom. Policier nag ca lañ ko ërtale mu yóbbu leen ba ca kër ga. Foofe nag ca la lànk ne du joxe code coffre ba, ca bañ ko dajjee nag ca lañ fekk lim bu takko takku ci biir. Yéenekaay bii di eMedia.sn nekk ci internet bi mu ñuy xamal nag ne kii di chauffeur boobee moom fi mu toll nii caabi war na ko ginnaaw, ndax nag jamono ji ubbi nañ ci lànk ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir mi kan moo nekk ca ginnaaw. Yéenekaay bi moo di E-Media moo xëy di nu ko nettali. Sunu naataango yi di Walfadjri moom nag ma nga yëkkati ci war jëm ci wàllu li nga xam kon moom moo di projet de loi bi nga xam ne kon ñii nekk ci kujje politique yi jébbal na leen ko, mu jëm rek ci wàllu ko borom ñaari tur yi, naka lañ mën a def ba loore rek ñu méngale ko ak faat doomu aadama, muy criminaliser ko. Yéenekaay bi xëy di nu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñooy sàmm jukko yi, ñoom ñoo jël li nga xam kon moom moo di projet loi boobule jox ko député yi nekk ci kujje gi ngir ñu taxawu ko. Li nu bëgg rek mooy lii nga xam kon moom la ñu jël na jàll ci pencum ndawu réew mi. Yéenekaay bi ba tey dellusiwaat nag ci li nga xam kon moom moo di nguuru président Macky Sall gi nga xam ne kon su naataango yi moo ñuy xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko taxawaay bi bëri si ñoo xam ne kon jamono ji am na ci ñaari xel nag. Ñenn ñi bu ñu ne président Macky Sall moom nag lu jëm ci wàllu borom ñaari tuur yi fësal na ci lii ab taxawaayam ne nag du ko nangu benn yoon. Am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ dafa ëff fi matt fee. Yéenekaay bi duñu xamal nag luñ ci mën di nemmeeku ay jafe-jafe dëggantaan la ñu cay jànkoonteel. Yéenekaay bi di igfm.sn moom ma nga ca police Antoine Félix Diome mi nga xam ne kon daf doon neexal ak dàmp ñi nga xam ne kon ñoom ñoo lay liggéey doon ay agent ci njeextalu at mi. Su naataango yi mooy xëy diñu xamal ne potoxlu nanu ca ngir nag tol liggéey bi nga xam ne kon police liggéey na ko, rawatina ci wàllu ko manifestation ñu leeral ko ca. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy diñu xamal ne ministère de l'intérieur ni que nag ci alxames ci ngoon ci cérémonie boo xam ne kon doon nañ ko def, doon décorer ñenn ci ay agent, moom ki nga xam ne kon moom moo di Antoine Félix Diome, kii di secrétaire général am adjoint bu ministère boobu la, moom nag jot na leer lu jëm ci wàll marche yi nga xam ne kon jot nañ ko fee sàkku. Yéenekaay bi xëy diñu xamal lañ ca fësal mooy lu toll si 3300 ci ay déclaration de manifestation yoo xam ne kon jot nañu ko caa def. Yéenekaay bi moo xëy diñu xamal ne am na ci lu toll ci 118 yoo xam ne yooyu moom faw fu ñu sax jël ko, ndax nag nanu ko defee baaxul. Yéenekaay bi diñu xamal ne ci noonu kon bu ñu koy xool 3228 yoo xam ne kon ministère bi jël nañu ko, waaye nag ci ñooñee am na kon lu toll si 3114 ci ay manifestation yoo xam ne kon def nañu ko. Sunu naataango yi xëy diñu xamal ne kon bu ñu koy xool manifestation yi nga xam ne kon dañu ko nangu ba pare gàntal ne nag lii munta am ndax am ay mbir yu ko firndeel, toll nañ ci 114. Yéenekaay bi xëy diñu xamal ne Antoine Félix Diome yamul foofu, ndax kat neen lu jëm ci wàllu ko jongante bokk moom li ñu ngi koy waajal, lu jëm ci wàllu kaaraange gi moom lépp lu mu laaj danañ ko ca def ngir rek mën a aar askan wa. Su naataango yi ñoo xëy diñu ko nettali. Yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll li lu jëm ci wàllu ko jongante yooyu ak taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu cay taxawoo, bëri na si ñoo xam ne kon taxaw nanu nag ne lii boo fàggantul dana indi lool ab jafe-jafe ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, rawatina nag ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin ak nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu ci war a taxaw. Yéenekaay bi ba tey diñu xamal nag ne loole moo tax nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa yi jamono ji taxaw nanu ngir rek lu jëm ci wàllu woowule ñu mën a aar bu baax a baax askan wi. Dakaractu.com la nu koy jeexale, ñu ngi ci mbas mi di coronavirus. Yéenekaay bi nekk ci internet bi moo ñu xamal ne réewum Sénégal ni ki aljumay tey ji 24 fan ci weeru décembre 2021 réew mi.
Yëpp lu toll si 46 nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji. Am na 13 ñu ko amoon wér nanu, limuñu kenn ku ca faatu, kenn itam nekkul Sowetaas. Mbokk yi, yéen kaay ngoog, dig dajëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.